Di 25 octobre, xabaar yi dañ koy door rek affaire D-Média, di ab groupe de presse bi nga xamante ne kenn dootu ko natable ci mim réew. Ñuy fàttali ne rek ne semaine yee ñu wees, D-Média amoon na fi ab xat-xat ba ab huissier moo wàcc ci boobule bërëb bu liggéeyukaay ba dafa mujj sax tëj seeni compte. Ñu ñuy xamal ne tey jii am na yeneen yu wees yu ci wàcc. Ñu ñuy xamal ni ab avocat ak huissier ànd ak gendarmerie nationale def nañ ab descente bu mucc ayib fële ca groupe D-Média. Loolu nag lu ko sabab mooy dañuy def ab inventaire, daal di caytu matériel yi nga xamante ne groupe de presse boobu moom la ñu amee. Mu mel ni taskatu xabaar yi ñoom ñëpp mànkoo ngir mën a taxawu seen naataangoo yooyu nekk fële ca groupe des médias, ndax ci seen yi plateau yu ñu amal tey jii ci suba gis nañ ci taxawuwaay journaliste yu bari, ba ku ci mel ni Pape Alé Niang wax na ci ab wax bu am solo. Ba léegi dañuy desandi ci affaire des médias. Pape Alé Niang di ab journaliste, moom it rafetluwul benn yoon ci jafe-jafe yi nga xamante ne des médias ci la nekk. Ba tax na ci plateau Zik FM tey jii, Pape Alé Niang yëkkati na fa ay kàddu yu am solo. Pape Alé Niang duñu xamal ne nguur gi li muy def nii yépp ci groupe des médias gëmu ko benn yoon, ndax Macky Sall bu woowoon léegi léegi Bougane Gueye Dany ngir mu bokk ci parti politique am, dina dakkal jafe-jafe yi nga xamante ne Bougane Gueye Dany ci la nekk ak ndaw yi di fa liggéeyee, ndax Bougane moom tamit dafa nekk ci ëttum politique bi te Macky Sall loolu la mënul nangu benn yoon. Pape Alé Niang ba léegi ci ay kàddoom mujj ñu xamal ne nguur gi mënul génne benn problème bi nga xamante ne des médias mën na ko ba yoon mën a daan ci kawam. Pape Alé Niang ba léegi ci ay kàddoom duñu xamal ne Yàlla mooy joxe pouvoir, Yàlla mooy joxe nguur, waaye santaanewul benn yoon doole boobu nga am nga gaañ ci sa moroom. Pape Alé Niang ci ay kàddoom muy wax ni moom déggoon na Abdoulaye Daouda Diallo doon wax ci redressement fiscal, waaye mu ñuy xamal ne moom moomu moo joxoon stade bi Assane Diouf pour chinois yooyu. Mu ñuy xamal ne rek ne ab lënc lënc am na ci affaire boobule. Pape Alé Niang duñu xamal ne fii ci Sénégal am na ay société étrangère yu bëri yi nga xamante ni ñoo gënoon a yelloo la ñu dem wàcc fa def ab caytu, waaye comme que dérangé wuñu benn yoon, ñooñu le duñu mës a am problème fii ci mim réew. Ba tax na muy ñaax Bougane Gueye Dany ne bu mu xaar benn groupe de presse ngir ñu mën koo taxawu, ndaxte am na ñu bari ci seen biir yàkkamtiwuñu lu dul ñu tëj des médias. Mbokk yi di ñu teewlu.